Waa Ahlullahi ci Jàmmalaay FM 92.3.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min asheytaani rajim. La xawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Allahuma salli wa sallim wa barik ala xabibika wa rasulika seydina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ya ayuha almustamicuuna alkiram, ya ayuha seydi wa saada, nuxayikum bi azka taxiyati alislaam, naqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Kon mbokk jullit yi ñuy déglu, gannaaw ba nu ubbikoo ci turu sunu boroom, di ko ñaan moom Yàlla mu musal ñu ci yàqkat bu mag bi muy Iblis, di wax ne amul kenn ku am kàttan, amul kenn ku mën it ku dul Yàlla. Ñi ngi ñaan jàmm ak xéewal, Yàlla na ko dotti ci sunu sang, sunu soppe Seydina Muhammad, kay sangu ñu njëkk ña ak ñu mujj ña ak njaboot ga ak saaba ya mboole seen. Ginnaaw loolu ñuy yëkk nuyu islaam di ko jëmale ci mbooleem jullit yi nga xam ni ñu ngi ñuy déglu. Tabaarakallaahu, ñu ngi ziyaar ñëpp, di sant ñëpp. Ñuy jiital ci ziyaar yi nag, fa tabaarakallaahu, niñ koy faral di defee, xalifatu seydina imaamillah il mahdi, seydina Abdullahi Ibnu seydina Isa ruullah, seydina Isa ruullah Ibnu seydina imaam alayhima salaatu wassalaam. Ndax bu nu ko ziyaaree moom mi xalifatu rasul, ziyaar nanu mbooleem xulafaaw yi fi nekk yépp ci réew mi ak ci bitim réew. Bu nu ko ziyaaree it, fa tabaarakallaahu, ziyaar nañu bépp kilifa diine, ziyaar nañu it képp ku njaboote, képp ku sang bu tedd ba njaboote, fa tabaarakallaahu it ziyaar nañu la, ci góor, ci jigéen, ci mag ak ci ndaw, ci way jege ak way sori. Fa tabaarakallaahu, di ko yaatal ni ñu ko wax ci sunu njaal benn ci bépp jullit. Kon mbokk yu tedd yi ñuy déglu, ñu ngi fa tabaarakallaahu dellu siwaat ak yéen ci seen émission waxtaane xutba yi seydina imaamillah il mahdi alayhi salaatu wassalaam. Fa tabaarakallaahu, ñu leen koy amal ci àllarba bu jot ci waxtu wi ci seen rajo Jàmmalaahi FM 92.3. Bu dee ci rajo bi, fa tabaarakallaahu, bu dee ci internet bi ngeen mën ko am ci www.layen.sn. Ki leen koy amal nag àllarba bu jot ci waxtu wi di seen mbokk Ababacar Laay, ñu bari gën ko xamee ci Mbay Baas. Tabaarakallaahu, ñu ci daan faral di àndal seen mbokk moom it oustaz Ndongo Laay. Fa tabaarakallaahu, ñu ngi koy jaal way juróom bu góor wi nga xam ni moo nelaw fan yële ca ginnaaw, muy imaam Pape Mbay Laay bu Cambérène, nekkoon ku ñu ràññee ci xam-xam, nekkoon it fa tabaarakallaahu njaboot ci seydina imaamillah il mahdi alayhi salaatu wassalaam, nekkoon ku am taxawaay ci diine ji, ku daan delloo nit ñi ci seen boroom. Kon ñu ngi ñaan Yàlla mi am yërmande ak njéggal, Yàlla na ko Yàlla yërëm, jéggal ko mboolem ñamu fa fekk ci saxaaba ak i jullit. Yàlla na Yàlla yëkki seeni maqaama bi jaayi seydina imaamillah il mahdi alayhi salaatu wassalaam. Kon ñi ngi woon ci seen ñaareelu xutba bu seydina imaamillah il mahdi alayhi salaatu wassalaam.
Déggoon nañu sunu waxtaan wala weesu digle ya nga xam ni fa tabarakallahu digal nañu ko ci sàmmonteeg digley borom bi, ak it fa tabarakallahu soril tere yi nga xam ni fa tabarakallahu moom la sunu borom bu tedd bi subhanahu wa taala tere. Mu waar ñu ci la nekk àllaaxira, moom sang bu tedd ba Seydina Imaamillaahi il Mahdi yu waar nañu ci, wax ñu la fa nekk na mu ragloo fa tabarakallahu ci képp koo xamante ni nii bi maanaa danga nekk ca sawaan wa, ca safaan wa. Wax ñu it xéewal ya nga xam ni ñoo fa nekk ci képp koo xam ni yaa ngi nekkoon ci ndigalu sunu boroom. Kon ci buntu ñaareel bi ñi ngi toll woon fa ñuy sang bay fàttali jamono ja doom aadama bi nekk ci feebarus ndee. Moom mu wax ne maa ngi leen fay nemmeeku ba ngeen nekkee ca tëraay ba, ba ngeen nekkee ca wëlbatiku ga, fa tabaarakallaahu, ba ngeen nekkee ca lox ga ak tiit ga ak sedd ga ak tàng ya ak néewuk mébét ga ci boobule waxtu. Te yow doomu aadama bi falaa budda nga jaar ci loolu, ndax kullu nafsin zaa'iqatul mawt. Mu wax na ruuga yi génne ci jëmmu doomu aadama bi, tukkee ca baaraami loxo ya jëm ca buli ga, ak na jaam Yàlla bi yëkkatee bët ya jëmale asamaan, ak na muy ngëbe loxo ya, ak mar ga mu fay mar ca waxtu woowa, ak néewu kàttan ga, ak doyadik wax ga, ak tartaru xool ga, ak ba ruugay romb ca dënn ba. Yooyu yépp sang bu tedd ba Seydina Limaamu nee na maa ngi leen cay nemmeeku, ak xur-xurik dënn ga, ak fa tabaarakallaahu seddu ñaari tànk ya, ak ba malakal mawti di wàcc nag, ak tiital ga nga xam ne dina tiital képp koo xam ne nekkoo woon di way texe, ak xoolinam wa moom malakal mawti, ak rëyaayam ga, ak xonxaayug ñaari bët ya, ak xeej ga mu yor, gudd ga mu gudd, ak la mu nekk moom malakal mawti ànd kook ci ay bëkk nekk. Lii lépp fa tabaarakallaahu sang baa ngi ñu koy fàttali ngir yërmande, ndax yërmande dong nga tax mu fàttali ñu ko, ndax malakal mawti mbindeefu sunu borom la, te ci ndigalu sunu borom lay dox, te fa tabaarakallaahu sunu borom a ko soob mu bind ko mbindin mi mu ko bind. Moom nag Seydina Limaamu ne jamono jooju man maa ngi la fay nemmeeku yow mii sama saaba, nemmeeku soppe ak soppe. Te nee na xamal ni boo fa tolloo maa ngi xool naka la sa ruu di génne. Nee na it maa ngi lay xool fa tabarakallahu ci waxtu wa ñu lay sang, ak naka la la ñeent di yëkkatee ca suuf, ak tëraay ba nga xam ne yaa nga ca tëdd, maanaam sa tëraayu dee. Nee na maa ngi la cay nemmeeku. Nee na bu ñu lay yëkkati yaa ngi way nooy di way setit. Nee na ba ñu lay teg ca sangukaay ba it, te nga xam ne ba ñu la fay teg du lenn loo xam ne yaa ngi koy mënal sa bopp. Nee na fii yëpp maa ngi la fiy nemmeeku.
Nee na ba ñu la sangee sàng la yow doomu aadama bi ba jullee la fa tabaarakallaahu ak nanuy àndeek yow ci di tudd Yàlla ba ñu lay jullee. Nee na fii yëpp maa ngi la fiy nemmeeku. Fa tabaarakallaahu ñu gis fu nekk rek sang bu tedd ba la mu ca jàngale moom Seydina Imaamillah il Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Ndax jamono ji nga xamante ni nii jaam Yàlla bi génn na àdduna ba ñu koy sang, moom digle nañu tudd fa Yàlla muy zikru salaat yi. Moo tax étape bu jaam Yàlla yi toll rek ci di waajal way dem bi, boo dee ku am tarbiya ci waa kër Seydina Limaamu di nga xam ban étape la ñu toll. Ndax boo déggee ñuy yëkkati zikru salaat yi, la ilaha illallah, la ilaha Seydina Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Seydina Rasulullah, la ilaha illallah. Mbooloo mu yëpp di ko wax, ñay sang ngi sang, mbooloo may xaar a ngi tudd Yàlla ngir rek taataan yërmande suñu boroom ci way dem bi. Foofu fu waay toll di nga xam ni kat néew ba ña ngi koy waajal, ña ngi koy sang. Bu ñu ko sangee ci ni mu diglee moom Seydina Limaamu, cangaay lu jot loolu nga xam ni moom la jàngale, cangaay lu mat loolu ànd ak tari fatihatul kitaab ci way sang yi. Bu ñu paree ba solal ko na mu diglee ca 14 perkaal yeeg ñeent, ndax way dem ji dinañ ko solal tubéy bu dee góor, solal ko forog, solal ko jàllaabe, kaala ko ba noppi fa tabaarakallaahu di ko doog a lëmës ci perkaal. Buñ ko solalee colin gu jot googu ba noppi fa tabaarakallaahu, yëkkati nag zikrul mawti. Laa ilaaha illa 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 laa. Te Seydina Limaamu ba ñu ko laajee ne ko waaw turu Yàlla woowu fan nga ko jëlee ba tax bu ñuy gunge sa néew ñu koy yëkkati, Seydina Limaamu ne dafa gis malaaka mi nga xam ni moom la Yàlla dénk muy jël ruu yi, muy malakal mawt. Nee na malaaka maa ngi yor pañe def ci ay arwaaxu doom aadama di yëkkati zikkër bi nii nga xamante ni fa tabaarakallaahu noonu laa ko yëkkatee léegi. Seydina Limaamu sunu borom defal ko kashfu mu janoog malaaka yi ne leen waaw lan moo waral ngeen di yëkkatee turu Yàlla wi nii? Ñu ne ko sunu borom moo ñu jox ndigal ci ne ruu gunu yubbu bu dee way texe la ñu koy yëkkatee nii, ndax ku nu ko yubboo nii di yëkkati turu Yàlla wi ci way texe yi nga bokk. Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam jël loolu jox ko waa këram ñu koy gunge seeni néew. Mu wax ne càngaay bi ma Yàlla jox ma koy sange sunu way dem. Seydina Limaamu nee na néew boo ko sange Nee na sa yaram set na ci bàkkaar, ndax faatixatul kitaab bañ koy sange ak turu Yàlla wa ñuy tudd ci way xaar yi ci bu ñuy sang néew ba, ak it càngaay li ni mu mate. Kooku foog naa boo demee ci téere bi nga xam ni Yàlla dogal nañu taalif ko, def ko ci taalimu Seydina Imaamillah il Mahdi, ñu def ko ci làmmiñu français, les enseignements de Seydina Limaamu, détaillé nañu naka la Seydina Limaamu digle ci ñuy sang ab néew. Bu ñu tuddee Yàlla noonu gunge néew bi ba fa ñu ko war a jullee, imaam bi it fa tabaarakallaahu jullee ko ci salaatu nuur. Nga xam ni boo demee ci mag ñi wax nañ ne Seydina Limaamu noonu la diglee woon ñu koy jullee néew. Mag ñu bari bind nañu ko ba fi. Ku demee ni Baye Modou Mbuub bind na ko ba fi. Seydina Isaa Ruuhullaahi it ba mu daan yónnee càngaay yi daan na wax mag ñi ne leen bu ngeen demee ci pénc yi ca ilimaan yi dee leen wax ñuy jullee néew ci lixlaas bi nga xamante ni noonu la ko suma baay Seydina Imaamillah il Mahdi digle. Muy ginnaaw kàbbar bu njëkk nga def 10 ixlaas, kàbbar bu ñaareel nga def 20 ixlaas, kàbbar bu ñetteel nga def 30 ixlaas, kàbbar bu ñeenteel nga def 40 ixlaas, muy 100 lixlaas fa tabarakallahu. Lii ngay ñaanale néew bi nga xamante ni fa tabarakallahu moom ngay jullee. Seydina Limaamu nag wax ne néew bu ñu ko jullee sunu boroom jéggal na la, néew bu ñu ko jullee sunu boroom dina la texeel ci kàttanam. Gannaaw ba ñu la jullee ba noppi it mbooloo ma àndateeg yow ak sikkar sa di la gunge jëm ci sa këru dëgg ga, di yëkkati tur Yàlla wi nii ñu ko Seydina Limaamu joxe ci laa ilaaha illa laa, laa ilaaha illa laa, laa ilaaha illa laa, laa ilaaha illa laa. Nii la ko mbooloo mi waxee. Seydina Limaamu ne foofu maa ngi lay nemmeeku it ba ñu lay dugal ci bàmmeel, ba ñuy teg dembeleñ ya, nee na ba ñuy fecc fas-fas ya nga xam ni moom lañu fas say tànk, ak ba ñuy teg laat ya ak ñax ya, ak ba ñu lay këpp suuf si, ak wëlbatiku way gunge yi. Mu ne foofu nag mu des aji dem ji moom kot ca bàmmeelam ak i jëfam. Mu ne bu fekkee ni jëfam jëf ju yiw la woon, dina bég, dina kontaan, kontaante gu mag. Nee na bu boobaa nag dina gis dëggug waxu yonent ba sallallahu alayhi wa sallam. Nee na noflaayub jullit mooy dee. Mu ne bu fekkee ni nag jëfam nekkul woon yiw, nee na dina ñëkk, nee na mu tiit, mu jooy. Nee na jëfam nag nekk mbugal boo xam ni moom lañ koy mbugale ba bésub dekk ba. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Sang bu tedd ba ne wa aydan azurukum fi sualil malakayn. Ba tey maa ngi leen di nemmeeku ci laajug ñaari malaaka yi. Nee na ismuhuma Munkir wa Nakiir. Nee na seen tur Munkir la ak Nakiir. Mu ne huma kaana azimay xalqi. Ñoom ñaari way rëy bind lañu. Aswadayni. Nee na ñu ñuul lañu.
Azraqayl aynayni, di way puurey bët. Mu ne wa fii yaddi kulli waxidin minhuma miqmatun. Mu ne nekk na ci loxo kenn ku nekk ci ñoom ñaar nag bolde. Mu ne bolde boo xam ne walaw ijtamaa al insu wal jinn ala tahrikiha, bu fekkoon ni nit ak jinne yépp dañoo dajaloo, neenu duñ ko mën a yëngal. Wa hiya axafu fi yaddi ahadihima min richatin, te nee na moo gën a woyof ci loxo kenn ku nekk ci ñoom ñaar malaaka yooyu, min richatin, ci dunq. Mu ne fa wallaahi maa ngi giñ, laa yarxamaani, dunu yërëm, illa man rahimahullah, ndere ku Yàlla yërëm, bi barakati nabi sallallahu alayhi wa sallam, ci barkeb yonentaam bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne waxuma te ñoom ñaar day yuqaidaanil mayit, ñaari way dëj lañu aji dee ji. Wa yasalaanihi, ñu laaj ko, an tawxiidihi li rabbihi, ci wéetalug boroomam. Ba tey aji soppe mooy wax ak ay soppeem, ndax gis na la fa ne, Yàlla xamal naka la fa ne, mu waar ñu ko fii ci àdduna ngir bu ñu fa demee fa tabaarakallaahu ñu mën fa am ak mbég, mën fa amuk texe, mën fa amuk bànneex. Moo tax mu ñuy wax la fa ne. Mu ne kon malaaka yi dinañu laaj sag wéetal ci Yàlla, ndax wéetaloon nga ko moom Yàlla, ndax gëmoon nga ko moom dong, ndax laa ilaha illallah ga nga daan wax ci làmmiñ la yem wala danga ko doon jëf, ndax laa ilaha illallah warul yem rek ci làmmiñ. Mu ne wa ixraarihi li risalati nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, dinañ la laaj ndax wéetaloon nga Yàlla, waaye dinañ la laajit ndax saxaloon nga yónnentuuk yonentu sunu Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Mu ne wa in ajaabahuma, bu ñu tontoo, bu fekkee ni way dee ji tontu na leen ñoom ñaari malaaka yooyu, bi ashhadu an laa ilaha illa allah, ci ne amul benn buur bu dul Yàlla, waxdahu, moom dong, laa sharika, det bokkaale, lahu, di ko ñeel, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul, te maa ngi seede ne Muhammad day jaamam la te it ndawam la. Nee na raxabaahu, dinañu ko yaatal, wa saxala lahu wa karramaahu, ñu teeru ko, teral ko, wa azzamaahu, ñu màggal ko, wa ahabbaahu, ñu bëgg ko, wa waqaraahu, ñu wekk ko. Nee na kon fa tabarakallahu malaaka yi lu ñuy ñàng-ñàng bu ñu dajeek way texe, koo xam ne àdduna nekkoon na fi di jëf lu baax, di sori lu bon, dañu koy yaatal, dañu koy teral, dañu koy màggal, dañu koy bëgg, dañu koy wekk. Mu ne bu ko defee nag wa sakataa, ñu noppi ñoom ñaari malayka yooyu, wan sarafa anhu, ñu wéy. Wa baqiya al mayit, nee na aji dee ji daal dee des bi nicmatillahi, ci xéwalu Yàlla, ila yawmil baas, ba bésub dekki ga. Kon fa tabarakallahu képp ku nekk ci li Yàlla digle, bàyyi la mu tere, lii ngay am. Képp ku nekkoon nit gëm Yàlla, wéetal ko, gëm yónnentug Muhammad alayhi salaatu wassalaam, fa tabarakallahu lii la la Yàlla di xéewale foofa ca sa bàmmeel. Mu ne in lam yashhad bil waxdaaniya li rabbihi, waaye nag bu fekkee ni ca safaan wala nekkoon, seedewul woon, gëmul woon ci kennuk Yàlla. In lam yashhad bil waxdaaniya li rabbihi, bu fekkee ni seedewul ci kennuk Yàlla, wa ixraari risalati li nabiyil karim, te it saxalul yónnentuk yonent bu tedd ba Muhammad alayhi salaatu wassalaam, ila annahu fazia, moom dafay tiit, wa taxayyara, mu gëlëm, wa daisha, mu tëy. Mu ne wa azaabahu, ñu mbugal ko azaban shadid, mbugal bu tar, xataa xaraja, ba mu génn, alabana lazi kaana xat radiahu min saday ummihi.
Waaye nag fa tabaarakallaahu kay njëkk a dekki mooy sang bu tedd ba alayhi salaatu wassalaam. Ñi ca des di doog a dekki benn par benn. Nit ñi jóg ci seen bàmmeel. Mu ne wa inda sawxil xalaaxi, fas fanguk mbindeef ya, ilaa mawdi il xiyaamati, jëm bisub taxawaay ba. Ñépp Yàlla dañ leen di fang jëm bisub taxawaay ba. Mu ne wa yudrabu baadun, foofu day la fa xew. Def na fa dóor ñenn. Nee na di nga fa gis malaaka yi téye fa ay doomu aadama di leen mbugal. Wa yutxanu baadun, am na ñoo xam ne nañ leen di mbugale dañ leen di dëbb. Mel ne kooku yor gën na ma kuuram di dëbb, te lii lépp malaaka yi ñoo koy def. Wa yuuthaxu baadun, am na ñoo xam ne def na leen fa xotti, ñoom noonu la leen di Yàlla mbugale. Wa yudxalu aydi baadin fi sudurihim. Am na fa tabaarakallaahu ñoo xam ni dañuy jël seeni loxo dugal ko ci seeni dënn. Wa tuxriju, ñu génne ko, min waraai zuhurihim, ci seen diggu gannaaw. Wa yu'ma baadun, am na foo xam ñoo xam ni dañ leen fay gumbaloo, duñu mën a gis. Te ku ci nekk rek nañu lay mbugale mi ngi dépendre ci bàkkaar bi nga xam ne doon nga ko def ci àdduna te Yàlla jéggalu la ko. Wa yuxrasu baadun, def na fa luloo ñenn, bi maanaam ñu muuma duñu mën a wax. Wa yusammu baadun, wa yujzamu baadun, wa yubrasu baadun, wa yuskaru baadun. Def na fa tëxloo ñenn, def na fa gaanaloo ñenn, def na fa barasloo ñenn, def na fa màndiloo ñenn. Ba nga xam ne laa yaqdiruuna, duñu attan, ala an yaqumu, ci taxaw. Mu ne wa yujawu baadun, def na fa mettitalit ñenn. Mu ne wa haazal yawmu, boobule bés day, yawmun shadid, bés bu tar la. Laa yazakkaru ahadun ahadan, kenn du fa fàttaliku kenn. Mu ne kullu nafsin, bépp bakken, yuniha, dina ko doy, amru nafsiha, mbiru boppam. Xayra saydil karim, ba mu des kenn. Ñu ne ko koo kan la? Mu ne sang bu tedd ba sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabarakallahu, waaraate wi lu mu tàng-tàng, yërmande ko lal. Ndax sunu borom bu yónnee ndawam, da ko yónnee ngir yërmande ci xeet wi. Moom ma fa dem nag, gis la fa ne. Fa tabarakallahu, war na nu ko wax ngir ñu waajal sunu bopp ca loola. Foog naa loolooy yërmande. Ay léeg-léeg nga dégg ñu naan waaraate wi day tàng na, waaye waaraate wi la muy tàng lépp yërmande ko lal. Ndax moytuloo ñu lii nga xam ni fa tabarakallahu nekk na ca àllaaxira, te sunu boroom dogal na ko ba noppi. Ñu wax nu ko, dogal na ko. Ñu ñàkk ñu ñu ko wax, dogal na ko. Ñu jaamu ko, dogal na ko. Ñu ñàkk koo jaamu, dogal na ko. Kon fa tabarakallahu nanu fexe kay seet naka la ñuy mucc ci mbugal yooya, seet it fa tabarakallahu naka la ñuy xéewaloo ci xéewal yooya. Kon lii mooy yitteb sang bu tedd ba Seydina Imaamilaa il Mahdi ba mu dugal wax yii ci ay xutbaam. Mu ne wa aydan, ba tey, azurukum, maa ngi leen di nemmeeku. Kon fu ci nekk wax nañu taxawaay bañ fa war a am ngir mën ci am mucc ak sunu boroom. Mu ne azurukum fi mururikum ila mawdi il xiyaama, maa ngi leen di nemmeeku ci seenuk romb jëm ca bésub taxawaay ba. Mu ne wa zalika al yawmu, boobule bés day, xaarun, bés bu tàng la, muslimun, bés bu lëndëm la, tawilun, bés bu yàgg la. Wa yawmu zilzilati, bésub rëngi-rëngi la. Wa yawmu nadaamati, bésub rëccu la. Wa yawmul atshi, bésub mar la. Wa yawmu dillati, bésub toroxlu la. Wa yawmul fuduuxi, bésub gàcce la. Wa yawmul xasaarati, bésub perte la. Wa yawmul bukaa'i, bésub jooy la. Wa yawmu taxaabuni, bésub fukklonte la. Wa yawmu talaaqi, Bésub daje la, wa yawmu talaaqihi, bésub tàqalikoo la it. Mu ne wa yawmun, bés la boo xam ni tazharu, dina feeñ fii ca moom al uyubu, ayib ya. Lu waaye newoon ci àdduna di ko def, ba nga koy def kenn gisu la, waaye booba Yàlla gis na la. Te Yàlla nee na mbir mu jaam Yàlla bi def rek, maa ngi ko dëxañ cib téere ba yowmal xiyaam. Moo tax mu ne bés booba ayib ya dafay feeñ. Mu ne wa yawma yudaa kullu unaasin bi imaamihim, bés la boo xam ni fa tabaarakallaahu bépp nit dananu woo ci seen njiit, te bépp aji topp, wa kullu taabiin yatbau ala man tabi'ahu fi dunya wa amana bi, te bépp aji topp dina topp ka nga xam ni moom la doon topp ci àdduna ba pare gëmoon ko. Mu ne nag wa zalika al yawmu, boobu le bés day, yazharu, dina feeñ fii ca moom fadlu xayri xalqillaahi, ngënee lukk gën gi mbindéef, wa fadlu awliyaihi, ak ngëneelu walli yom ya, wa fadlu ummatihi, ak ngëneelu xeetam wa. Salla Yàlla na nekk, salla Yàlla na def allahu Yàlla alayhi ci moom wasallama, te mu dolli ko musal. Kon Yàlla na Yàlla def xéewal ci moom te mu dolli ko muccal, moom sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Mu ne wa azurukum, maa ngi leen di nemmeeku fi mawdi il qiyaamati, ci bérébu taxawaay ba at tawil ba di way yàgg, wa fi waxti wad'il mizaan, ak jamono ba ñuy teg màndaxe ya, muy peese kaay ya nga xam ne ca la ñuy peese jëf ya. Mu ne wa man thaqula xayruhu, képp koo xam ni ay yiwam moo màndaxe, saida, dafay daldi texe, wa najaa, mu mucc, wa surra, mu bég, sururan, mbégte, aziman, bu mag. Mu ne wa man thaqulat, képp koo xam ni day fa tabarakallahu sayya fa wa man thaqulat sayyi'atuhu, képp koo xam ne ay ñaawteefam moo màndaxe, nee na shaqiya day kooku dina tiit, dina jàq, wa zalla, mu torox, taxayyara, mu gëlëm, wa xasira, mu perte, li wax li qawlihi, ñel waxam ja, taala kadi aji kawe moom Yàlla. Fa man saxulat, képp koo xam ne diise na mawazinuhu, ay màndaxeem, fa ulaayika, yooyu la gaay day, humul muflixuuna, ñooy way taxe yi. Mu ne waaye wa man xafat, képp koo xam ne woyof na mawazinuhu, ay màndaxeem, muy yañuy peese jëf yi, mu ne fa ulaayika, yooyu la gaay day, allazina, mooy ña nga xam ni xasiroo, pertaloon nañu, anfusahum, seen bopp. Mu ne wa aydan, ba tey, azurukum, maa ngi leen di nemmeeku, inda tatiiri saxaa'ifi, fas naawu téere ya, ila asxaabiha, jëm ci seeni boroom. Mu ne wa man nazala, képp koo xam ne wàcc na kitaabuhu, téereem, bi yaminihi, ci ndeyjooram, saida, mu taxe, wa farixa, mu bég, wa najaa, mu mucc. Waaye wa man nazala, képp koo xam ne wàcc na kitaabuhu, téereem, bi shimaalihi, ci càmmoñam, abasa, dafay daal di ñëkk, wa bakaa, mu jooy, wa yakunu, mu nekk, fi kulli kitaabin, ci bépp téere, amalu saaxibihi, jëfu boroom. Kon lépp lu waay di def ci àdduna, mu néew mu bari, ba nga koy def yow dong la, nga foog ni kenn gisu la, booba Yàlla xamoo ni boole na la ak ñaari malaaka yoo xam ni kiraaman kaatibiina, ñu nga bind say jëf te yow gisoo leen te ñu ngi lay gis. Moo tax sang bu tedd ba daan wax, bu daan waare ba yàgg: bu ngeen fogee ni man Limaamu gisuma wala jegewuma, na ngeen xam ne sunu boroom day aji gis la te it aji jege la. Mu ne kon fa tabaarakallaahu, képp ku ci nekk rek, lépp loo doon jëf, nee na mi ngi ca téere booba nga xamante ne ni fa tabaarakallaahu Yàlla gàll na ko ci sa loos. Wa yakunu fi kulli kitaabin amalu saaxibihi.
Te nag wala yazlimu rabbuna ahad, Yàlla du tooñ kenn de. Wala yazlimu ahadun ahad fi hazal mawdii, te it kenn du fa tooñ kenn. Lépp lu waay séqoon ak nit ci àdduna, jàpp ni moom day nax naa ko, toj naa boppam, moom apeb ngaaka la, fekk Yàllaa ngi lay yeeru, Yàllaa ngi lay xaar. Bés bu taxawaay booba Yàlla xel sët naa rek le donte benn dërëm la bu nekkoon ci sa digganteeg doomu aadama yi, fa tabaarakallaahu, ba mu ne kocc. Fële sang bu tedd baa ngi koy leeral moom Seydina Imaamu naka la yàllay attee loola. Ndax àllaaxira boo fa xasee ba taxaw, ay bâtiment amatu fa, compte bancaire amatu fa, xaalis amatu fa. Lan moo fa am? Sa yiw ak say ñaawteef. Bu dee da nga amaloon nit àq, dañuy jël sa yiw di ko jox. Bu ñu jëlee sa yiw, bu fekkee da ngaa bari loon àq ay nit nag, dañuy jël sa yiw jox nit ñi ba mu jeex tàkk. Bu boobaa lan moo la dese? Ay ñaawteef. Àq ya nga ameloon nit ñi, naka lañ koy régler? Ñoom dañuy jël ci seen ñaawteef yow di la jox. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax mu ne wala yazlimu rabbana ahad, Yàlla day sunu borom du tooñ kenn. Wala yazlimu ahadun ahad fi hadha al mawdii, te it kenn du tooñ kenn ci boobu lépp béréb. Kon nit ñi war nañ yeewu ci lii, fa tabarakallahu, xam ni ku rëcc ci àdduna it am na tribunal bu mag baa ngi lay xaar. Tooñ nit, dem ger ay attekat ba ñu jox la dëgg, jël tooñ jox ko, fa tabaarakallaahu, nga foog ni rëcc nga ci àdduna, boobu yaa ngi nax sa bopp de. Sunu boroom a ngi ne seww di la xool, di la xaare bisub taxawaay bii. Képp koo xam ni it fa tabaarakallaahu yaa ngi doon def naka sa nudul noonu, te boo koy def ngay làqatu ngir bañ gàcce àdduna, bés boobu sunu borom day taxal ëwal ak aaxir, jëf yépp sunu borom daldi ko génne. Sang bu tedd bi wax na ko léegi, nee na ayib yi foofu la ko Yàlla yi génne. Kon lépp lu ci waay di def neexul sunu boroom, nanga ko gaaw tuub ngir Yàlla effacé loolu ci sa téere. Te waxoon nañ charte tuub mooy lan? Da ngay rëccu ba noppi jéggalu Yàlla, fas yéene ni dootoo def. Looluy tuub. Rëccu nga, jéggalu nga, waaye it fas nga yéene ni kat ñaawteef boobu dootoo ko def ci sa giiru dund. Kon looluy tuub. Ku ci ameel doomu aadama ak xit fii ci àdduna, gaawal toog ak moom, jéggalu ko ak boobu nga xam ni moom nga ko ameeloon, fa tabaarakallaahu. Ndax bésu penc ma day, yiw du fa doy, te ñaawteef lu mu fa tuuti tuuti it dina sonal borom. Moo tax ma wax ni waaraate mi lu mu tàng-tàng yërmande ko lal. Ndax fa tabaarakallaahu sang bu tedd bii di wax Seydina Imaamilaahi il Mahdi di waxe ci sunu làmmiñ, ndax dañu koy jottalil rek, la mu ca jublu dey mooy bis booba jullit yépp mucc. Moo waral fa tabaarakallaahu fàttali yi muy fàttali jàmm Yàlla yi. Mu ne wa azurukum aydan, maa ngi leen di fàttali ba tey, maa ngi leen di nemmeeku ba tey fi siraat, ci siraat. Wa huwa moom mawduun lu ñu teg la ala mat ni jahannama, ci jëganu safara. Mu ne wanaaru te sawara tuuxadu lu ñu taal la, wa taltahibu teyit ma ngay fuur, wa tafuuru wa taizu liman asa rabba, di mer ci ñi nga xamante ni mooy na boroomam. Ma ngay takk di jalambu di saxaar di fuur. Wa naaru tuuxadu wa taltahibu wa tadxanu wa tafuuru wa taizu liman asa rabbahu wa tuajjiluhu, ñu gaawe ko nag bil azaabi ci mbugal li xawlihi ñeel waxam taala ka di aji kawe moom Yàlla. Wa hiya tafuuru, ma ngay fuur, takaadu tamayazu min al ayzi, tut kon mu xotti ko ngir mer moom sawara. Ndax sawara it mbindeef la, jaamu bi Yàlla la, Yàllaa ko jox ndigal. Mu ne wallaahi maa ngi giñ, man nazala anhu, képp ku fa rot, man képp ku fa wàcc, saxata dina rot fi naari ci sawara. Maanaam ci pomu siraat boobu nee na képp ku fa wàcc.
Saxate dina rot fi naari ci sawara. Mu ne wa fii haate nekk na ci biiram moom sawara soosu minal xayaati ci ay jaan, wal xaqaarib ak i jiit, wal axwaari ak i xur, wal azaabi ak i mbugal maa ya nga xam ne laa yaxuddu deefu ko nat wala yox saate it kenn mënu ko lim. Mu ne wa kullu ma xiila lakum min azabi naar, lépp loo xam ne wax nañ leen ko ci mbugalu safara, fiiha nekk na ca xayruhu yeneen mi maa ya nga xam ne laa yuxrafu kenn du ko xam illaa bi duxuliha ndare danga fa xaraf. Aazana allahu minha, yal nañ ci Yàlla musal. Mu ne wa siraat, te siraat googu ma leen di wax nag ne ku ca wàcc di nga rot ca sawara, mawdu on lu ñu teg la ala mat ni jahannam ci jegenu sawara. Mu ne wa huwa moom a raqu moo gën a sew mina shahrati ci karaw, wa ahaddu moo gën a ñaw mina sayfi ci jaas yi, wa ahma moo gën a tàng minal jamri ci gël, wa ashaddu ittiraban minal xayati moo gën a yëngu ak jaan. Mu ne wa mabda'uha ak doxam ci tàmbaleem, wa muntahaaha ak fa mu jeexe, nee na masiratu salaasata alaafi aamin doxuk 3000 at la. Laa yadxulu fil janna illa bi jawaaziha, te deeful dugg ajjana lu dul ne danga koo jéggi. Mu ne wa azurukum, maa ngi leen di nemmeeku aydan ba tey, inda wurudikum xawdi nabi sallallahu alayhi wa sallam, fas ba ngeen di root ci déegu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy déegu kawsara. Mu ne wa man shariba minhu, képp ku fa naan, laa yazamu du mar, dootul marati abadan mukk. Mu ne waaye nag wa man baddala, képp ku soppi diinuhu diineem bil bida'i ci bidaa, wa sixri ak jibar, wa gayri zalika ak yeneen yu dul yooyu, nee na laa yashrabu minhu du ca naan mukk. Kon nag ku yabu rek ña nga xam ni fa tabaarakallaahu dañuy jibar, ña nga xam ni fa tabaarakallaahu seen diine bidaa lañu ci rax, na nga leen sori loo mën, ndax nee na képp koo xam ne weccee na diineem ci bidaa ak jabar ak yeneen yu dul yooyu, nee na doo naan ci déggu kawsara boobu mukk. Mu ne kon in aradtum, bu fekkee ni da ngeen namm an najaata mucc, faslixu na ngeen yéwénal ibaadatakum seen jaamu lillaahi ñeel Yàlla wa rasulihi ak yonentaam. Mu ne kon na ngeen sellal seen jaamu Yàlla ngir Yàlla ak yonentaam. Mu ne in xalla donte dafa néew, doomoo na ngeen sax alayha ca loola. Mu ne wala taxlitu bu leen jaxase fi ibadatikum ci seen jaamu Yàlla alkaziba fen, wal xiyaanati ak wuruj, wal fisqi ak naafiq, wal bidaati ak bidaa, wa sixri ak jabar, walaw kat ban, nee na donte bu ñu bind la. Mu ne wala tamilu bu leen jeng ila asxaabiha jëm ci seen boroom. Nee na kon ñay jabar, nee na bul jeng jëm ci ñoom. Bare na nag léegi ci jamono ji ci maa man yi nga xam ni fa tabaarakallaahu boo ñëwee ay xarfa fuufa yi ñuy def Yàlla gërëmu ci dara, nga dem ñu gëmuloo la lu ne. Fa tabaarakallaahu Seydina Limaamu nee na donte jabar ba ñuy bind la, nee na bul jëm ci ñoom. Wala tamilu ila asxaabiha, nee na boo ko defee lan la lay jural? Fa taxlikoona di ngeen alko addan ëllëg, wa taxsiroo ngeen perte. Mu ne wa aydan ba tey azurukum maa ngi leen di nemmeeku inda wusulikum ila baabil janna. Kon fa tabaarakallaahu waare wu tàng wi yépp lii rek la bëggaloon waa këram, lii la bëggaloon ay saabaam, lii la bëggaloon jullit ñi, muy lan? Maa ngi leen di nemmeeku inda wusulikum ba ngeen di yegg ila baabil janna ca buntu aljanna, wa istiraaxikum ak seen noppaluku ga, wa ityaanil mashrabati ak bañ leen di indil naan ya, wal mataamati ak ñam ya bi israin ci lu gaaw, wa izalati taabi ak dañu coono ya, baada akali kabadil baxmuut gannaaw ba ñu leen joxee resu baxmuut, baxmuut jën la, wa zawali shuruuri ak dañu bon bon ya, wal fitnati ak fitne ya, Wal adaawati ak nooneel ya, wal baadaay ak mbañeel ya. Ndax àjjana amul loolu, amul fitna, amul nooneel, amul bañeel, wal xiqd ak jëppante amu fa. Walam yabxaa du fa des illa ahbaabun ndere ay soppe, wa bushra ak mbég, wa sururun ak mbég. Fa tabaarakallaahu, gisoon nañ ci xutbaam yële mu ne bëggante leen, soppante leen, ndax waa àjjana dañoo bëggante. Mu ne wa azurukum, maa ngi leen di nemmeeku, inda iltiqaa il azwaaj, ba ngeen di dajeek soxna yi, wal abkaari ak xiik yi muy jànq yi, wal xuuril ayni ak uuru ayna ya, wal xusuuru ak pale ya, wa sururil marfuati ak lal yu yëkkatiku ya. Mu ne hunaalika foofu la day tanjaxul xawaaij, fala aajo yay fajoo. Lii moo sonal doomu aadama, foog ne aajoom mën na faju ci àdduna, te boo xoolee àdduna, sang bu tedd bi yee nañu ci ne aajo du fi fajoo. Ndax loo am tey gisatoo ko, yaa ngi gis leneen. Loo amati it dootu ko gisati it, yaa ngi am leneen fa tabaarakallaahu. Kon doylu rekk fi nekk fii ci àdduna, alaaxira nag la aajo yay fajoo. Moo tax mu daan wax ne fa tabaarakallaahu, wér ak doylu koom la bu boroom yëgul. Lii la Seydina Limaamu daan wax, mu ne wér ak doylu nee na koom la gu boroom yëgul. Kon wax nañu ne àdduna fa tabaarakallaahu aajo du fi fajoo. Mu ne wa hunaalika foofule alaaxira googu, ajjana googa, nee na tanjaxu lay fajoo alxawaaiju aajo ya. Mu ne wax la moo xam leen inni naka man limaamullaahi, limaanu Yàlla ji leen woo jëme ci seen boroom, muhibbukum maa leen bëgg, wala ansaakum te duma leen fàtte, xataa tadxulul janna ba ngeen dugg ajjana, wa tamkusu fiiha dahran ngeen sax fa ak diir, wa tansaw nii ba ngeen fàtte ma sax, wa rabbukum fàtte seen boroom. Mu ne kon yarxamukumullahu, yal na leen Yàlla yërëm, najaakumullahu, yal na leen Yàlla muccal, yahdikumullahu, yal na leen Yàlla jubal. Allahuma salli ala seydina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kon fa tabarakallahu, mbokku jullit yi nga xam ni yéen a ngi ñu doon déglu, foofu la xutbab sanga bu tedd ba seydina imaamillah il mahdi alayhi salaatu wassalaam, xutbab ñaareelam foofu la jeexe. Ñuy sant ñëpp ñi nga xam ni ñi ngi bàyyi woon seen yitte yëpp dinu déglu fii ci rajo Jàmmalaay FM 92.3. Ki àndoon ak yéen ci waxtaan wi di seen mbokk Ababacar Laye Baas. Fa tabarakallahu, ki nekk ci technique bi ñu koy sant bu baax di ko gërëm, di Maxtaar Laay. Fa tabarakallahu, ñu àndoon fekk tey nag sunu mbokk mu tedd ñu koy wax Oustaz Seynou Diouf, jóge ba Gorom Al Hussein. Ñu ngi lay nuyu di la ziar. Fa tabarakallahu, ñuy ñaan Yàlla mi baax te amul mbaax, Yàlla na nu Yàlla baaxal, Yàlla na Yàlla baaxal sunuy mbir, baaxal sunu àdduna, baaxal sunu alaxira. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.